Nan doon nit yi Sëriñ Tuubaa. Nitu Yàlla am na solo lool. Waaye nan doon nit yi Sëriñ Tuubaa.
Bismillah, barke borom Tuuba. Kon ñu ñëw tontu cuuj bii di baylo. Nee na dañuy jiiñ bokkaale ñun murid yi, te li ko waroon mooy dem jàngi ba mën a liir. Man ak moom a yem, suñu ijji baaxut. Nee na yee dañuy jiiñ bokkaale. Léegi dama koy indi ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Aboubacar ba xam da leen di jiiñ bokkaale. Après ma indil ko waxi Ibnu Taymiya nag, wan ko kan mooy bokkaalekat bu mag bi. Maa ngi ci Saxiix Sunan Ibni Maaja bu Muhammad Nasiruddin Albani. Boo ca demee xadis numéro 77, ñu dañoo jëlee ci Abi Hurayra, an Abi Hurayra xaala xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na: maa nafaxani maalun xattu maa nafaxani maalu Abi Bakrin. Alal musumaa jariñ ne ma alali Seydina Abu Bakar radiallahu anhu jariñee. Xaala fa bakkaa Abu Bakrin, Abu Bakar daa di jooy, daanu jël comme ni ko murid yi defee, jooy. Waxaala mu daan ne: hal ana wa maali illa laka ya rasulallahi? Ndax man maag sama alal dafa ñeel keneen, maanaam keneen dalee na moom kudut yow, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Léegi fii lenn rek laa lay laaj: ndax Seydina Aboubacar dafa bokkaale bàyyi fi Yàlla? Ndax dafa hël ana, ndax man wa maali ak sama alal, illa lakka, dafa ñeel keneen ku dul yow, maanaam man ak sama alal ndax keneen dalee na moom ku dul yow? Noo ko mën a déggee ba rafetal ko nag, mën nga koo déggee suñ wax ji wala suñ waxi sëriñ bu dee naafeqoo. Waaw, bu dee da nga koy taawil daal rafetal ko ba xam ne kii bokkaale wut, kon rafetalal suñuy wax. Bu dee da nga koo jiñ bokkaale nag, kon jiñaale ñu ko. Ñun lu Seydina Aboubacar def dañ koy def. Kon li la war mooy nga dem jàngi ba xam sa diine. Xamoo luy tawxiid yow, xamoo luy tawxiid, ndax sa ngëm Yàlla sax ne buñ ci duggoon nga am problème. Léegi nag dama lay yóbbu ci sa sëriñ, Majmuul Fatawa volume 10, Ibnu Taymiya, page 350. Boo fa demee, bi muy wax ci wàllu xaal, ñu ne ko: waaye yow, saxaaba yi, xaal yi ngay wax moom, est ce que amoon nañ ko? Mu ne: wa amma saxaabatu, bu dee saxaaba yi rek, fa inna xaalahum kaana akmala min ay yakuna fihim majnunun aw masxuqun. Seen aal moo gënoon a mat, moo tax du leen yóbbee ñuy mel ni ku dof wala ku daanu xëm. Wa min haulaay aydan, ci ñooñu aalu ba tey, man xalaba alay zikrullahi wa tawxiidu lahu, ñoo xam ne nii li leen noot mooy di tudd Yàlla ak di ko wéetal, wal mahabatu xata xaaba bil mazkuri al mashhuri al mahbubi al maabud, nga xam ne dañuy fàddu ci zikkar yeeg teewlu suñ borom bi ak sopp giñ ko sopp ak jaamu gi, xamaa si waxu ba nga xam ne dootuñ fi nekk, gisatuñ leneen lu dul loolu. Kama yaxsulu li baadi al aashiqina fi xaybatihi bi masxuqihi xamaa si waaw, niki ni nga xamee ne baylo boo nobee ab oxti comme oxti Amina, ni nga koy soppee ba dootoo gis leneen lu dul moom. Fa yaqulu ahaduhum fi haadihi al xaali, kenn ci ñoom day wax ci xaal boobu, aal bi da ko yóbbee, mu ne: anal xaq, man maay Yàlla. Allahu akbar, man maay Yàlla. Ibnu Taymiya ko wax de. Aw subhaani, tudd naa sama sell, au lieu nga ne subhanallah, aw maa fil jubbati ilallah, wala man daal sama yére bi Yàlla rek a ci nekk, mooy yow yaa Yàlla rek, ndax sa yére bi yaa ci ne. Wa minhum man xalaba alayhi xaalu raja, am na ñoo xam ne nii xaalu yaakaar Yàlla yi xamoo ko xaal yi, wa rahma, xataa xaala ba mu wax ne: ab sutu sa jaadati ala jahannama, danaa lal sama sajaara jahannama. Mooy sawara amul rek, ndax sawara moom ko fa lal sa sajaara dootoo ko def. Xoolal luy ponk bu lislaam nga dajj ko, mooy war a gëm ne safara am na, ajjana am na. Nga xam ne ci imaanu ci juróom benn ponk ngëm nga gëm yowmal xiyaam. Mu dajj ponk boobu ne safara amut. Mu ne: fa man xaala haada fi xaali zawali aqlihi, koo xam ne nii bi ngay wax lii dangaa nekk ci aal bu la tàqaleeg sa xel, bi xaytu yekkoon ka sakkaraan, ba nga mel ni ku màndi, awil muulahi, wala ku bëgg-bëgg gu foor ba tàqale ko sa sago, wa kaana sababu lazi awjaba zalika gayra manhiyin anhu sharhan, te li waral loolu nekkul luñ tere, maanaam naanoo sàngara wala ngay tux boon, déedéet, da nga doon sikkar comme ni mu ko doon waxee. Fala isma alayhi, doo ci am bàkkaar. Laa ilaha illallah, wax ne may Yàlla te doo ci am bàkkaar. Kon yéen nekk leen ay nit. Bu dee daa am kuy bokkaale kay, kii ne nit mën naa wax ne may Yàlla te doo ci am bàkkaar, moom ngeen war a waxal te mooy seen sëriñ. Man damay seexlu di la tontu sincèrement yenn saay, parce que maanaam mu ngi noonu daal. En plus yow ki épisode yi may def di wane ne seen sëriñ yi dañoo jàppe Yàlla ab xërëm, di ko décourager loo, di ko dawloo, di ko wërloo ci àdduna bi, doo ci tontu. Boo ñemee ñu ubbi téere yi. Kon maa ngi koy yemale foofu, demal nga jàngi. Jërëjëfe borom Touba.